Momar Ndao, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Momar Ndao, nga nekk njiitu ASCOSEN, aussi jiite CONAREL, Commission nationale de régulation des loyers à usage d'habitation. Nga gis ni fan yi rek le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko nee na dinañ jël ay matukaay ngir taxaw ci seeraayu loyer bi gannaaw échec yi nga xam ni régime président Macky Sall am na ko ci wàllu woowule. Noo ko gisee annonce bi?
Man rafetlu naa ko lool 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 lool, ndax tey jii boo xoolee góor gi dafa wax dafa bëgg a fexe ba dund gi oyof ci ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Te booy wax dund gu oyof, bokk na ci li nga xam ne mooy gën a gën a jaaxal sénégalais yi mooy njëgu location. Kon tey jii bu fekkee ne état dafa bëgg a wàññi njëgu dund gi, njëgu location su ko wàññee rek dina wàññi lu bare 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 ci dund gi. Ndax tey boo xool Agence nationale de la statistique bi xayma nit ñi ak kër yeeg yooyu, moom bi mu koy xool na gis na ne loyer daanaka boo yoree 100 dërëm, daanaka 47, maanaam 37%, maanaam 67 ba 40%, maanaam mooy li nga xam ne moom lay représenté ci dépense yi ngay dépense. Kon dafa nekk loo xam ne mooy dépense daanaka bi gën a gën a gën a rëy ci li nga xam ne moom mooy li consommateur yi di dépensé. Kon su fekkee ne wàññi nañ location bi rek, dina tax ñu bari ñu xaw a mun a xoddale ko, te weer ak weer dafa jege wante. Comme nag loolu préoccupation boobu noonu la toll, bu gouvernement bi taxawee ne ah lii kat dañuy seet nuñ ci jógee ba nga xam ne njëg li dina gën a jàppandal, loolu dañ ciy sawar lool. Li tax ñu ciy sawar nag mooy ne lu mun a ne la, li ci di nekk rek mooy dafa am kuréel goo xam ne moom commission de régulation des loyers, mais amul matuwaay yi nga xam ne moom la war a am pour mun a liggéey. Matuwaay yi am na yoo xam ne ci mbirum yoon la, ndax tey jii am na ci ay jafe-jafe yu xam ne bu amee tribunal moo koy lijjante, te tribunal yi daanaka dañoo déborder ndax ay yeneen i jafe-jafe kay plainte yu bari. Kon nag bu fekkee jox nañ doole commission bi, du soxlaati dem tribunal. Bu boobaa commission bi ci boppam dina àttee régler problème yi nga xam ne mooy problème location yi. Kooku benn la ci. Beneen bi ci nekk mooy autorité de régulation lañ ko war a def comme niñ ko defee ARTP ak yeneen yi nga xam ne bu boobaa dina am doole jooju. Beneen bi ci nekk mooy ñu am personnel bu doy nga xam ne nit ñi dinañ mën a dem am ay brigades yuy jaar ci kër yi di xool est-ce que location yi jaar na yoon, est-ce que ñu ngi respecté affaire yeeg yooyu yëpp, pour que liggéey bi gën a mën a jàppandal. Beneen bi itam mooy ñu am ci ay jumtuwaay xarala yoo xam ni dina tax dinañ xam exactement li nga xamante ne bi mooy locataires yi fan lañ nekk, ñaata lañ, et cetera. Loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dina gën a tax seen liggéey gën a jàppandal. Beneen bi ci nekk mooy gis nañ ne li nga xamante ne bi moom mooy location bi, am na ay loi yoo xam ne ak ay décret yoo xam ne ñoo koy doxal, te bokk na ci benn boo xam ne mu ngi moom lañ préparé, togg nañ ko ba pare sax, li des mooy yeggali ko, finaliser ko, maanaam état joxe okawram, mooy nan la ñuy tegee ñi nga xam ne ñoom ñooy courtier yi ak agence immobilière yi ak bailleurs yi ci yoon. Ndax am na texte boo xam ne amoon na waaye dañ ko abrogé woon ci bi ñu def libéralisation. Texte boobu nag buñ ko taxawalee dina gën a tax ñooñu tamit seen liggéey jaar yoon.
Voilà, tey jii aussi ñu laaj la si leneen lu am solo. Momar Ndao moom mooy ministre de l'énergie, du pétrole et des mines. Birame Souleye Diop dafa daal def benn annonce, nee na balay yàgg dara njëgu courant bi dinañ ko kilowatt heure bi dina jóge ci 117 francs dem ci 60 francs CFA. Naka nga gisee annonce boobule aussi consommateur yi di laaj kañ la courant bi kon di wàññeeku ba yegg foofule? Est-ce que lu mën a nekk la, waaw wala déet?
Waaw, loolu lu ñu rafetlu la, lu mën a nekk la, lu mën a lekk la. D'ailleurs soo xoolee sax état bi depuis quelques années ñu ngi ciy commencé doon liggéey, parce que biñ gisee ne Sénégal day am gaz, te gis nañ ne booy defaree courant gaz mooy gën a yomb ko boo koy defaree comme niñ koy defaree actuellement, nga xam ne dañuy utiliser ay fuel ak ay diesel oil, yooyu day cher, te boo ko defaree gaz bu boobaa lim lay dikk mooy gën a yomb, kon duñ ko mën a wàññi. Léegi nag gaz boobu noonu boo xoolee Senelec sax commencé na changer ay machine am ba nga xam ne machine yi léegi dina mën a daw gaz tamit, te.
Machine yi su munee daw gaz, li mu leen di dikk ci defar gaz, courant bi mooy gën a yomb. Su boobaa tam dinañ ko mun a wàññi. Li ci nekk mooy actuellement il faut que gaz bi ñu jëlee ko fa mu nekk ca ndox ma, indi ko ba ci Senelec, mais ci ay tuyau lañ koy jaarale. Bu tuyau yooyu pare ba yegg si ba ñëwee ci machine Senelec yi rek, su boobaa machine yi dinañ mun a liggéey li nga xamante ne bi moom mooy courant bi ak gaz, te kon njëg yi gën a yomb. Léegi nag su njëg yi yombee nag, à ce moment là dinañ mën a wàññi njëg yi courant bi. Kon loolu ministre bi wax lu mun a ne la, te loo xam ne la état du Sénégal mi ngi ci. Waaw, depuis quelque temps.
Waaw, fan yi riz ordinaire brisé bi wàññeeku na ba ci 350 francs. Noo ko gisee? Parce que aussi consommateurs yi ñu ngi wax lan moo waral ñu wàññi njëgu riz ordinaire brisé bi rek bàyyi yeneen type de riz yi. Noo ko gisee yow?
Waaw, ñun rafetlu nañ lool li nga xam ne mooy wàññi bi nga xam ne état du Sénégal wàññi na ko ceeb bi, ndax noonu la war a def. Ndax bu fekkente ni njëg yi dafay yokk bitim réew ba tax mu waroon a yokk ci biir réew mi, état day ñëw taxaw ci diggante bi, dindi ay taxes ak cette subvention yooyu. Su wàccee bitim réew itam, état dafa war a fexe ba mu wàcc ci biir consommateur yi. Lu ko may day consommateur yi dañuy loru, commerçant yi rek a ciy nekk. Donc kon ñun rafetlu nañ loolu nga xam ne moom la état def. Ñu ngi koy ñaan itam mu gën a yaatal, ndax ceeb boobu ñuy wax riz brisé 100% non parfumé bi, am na beneen ceeb boo xam ne mooy ceeb parfumé bi. Te booy xool léegi ñi néew doole sax dañuy jënd ceeb parfumé, ndax ceeb parfumé comme li muy naan ci diwlin moo gën a néew. Su boobaa ba tey day tax ne day mel ni du seerul ak yow, ndax boo ko xoolee ni ngay sa ndugg day gën a wàññeeku. Ñu ne tamit ba tey état war na gën a mun a yaatal wàññi yi, maanaam surveiller prix yooyu. Su koy surveiller rek prix yi dina wàcc, ndax tey ji état xam nga fixé na mburu ak farine ak suukar ak diwlin, te am na yeneen yoo xam ne war nañ koo fixé, wala en tout cas suñ ko fixé wul itam ñu homologué ko, nga xam ne kenn du ko yokk te fixé prix bi te état nangu ko. Mooy tey ji boo xoolee café war nañ ko mun a administrer, nga xam ne kenn du ko jaay lu la neex. Meew noonu, gis nga thon bi sax li muy jar fu mu ne nii dafa ëpp dayo, te thon bi fii lañ koy nappee, fii lañ koy defaree. Te ñu ci bari tey jii néew nañ doole ba nga xam ne bu ñu amee mburu def ko ci thon bi rek daanaka am nañ ndugg, am nañ repas. Ñu xool itam li nga xam ne mooy jën, li nga xamante mooy yàpp, li nga xam ne mooy tamaate, maanaam produit yi nga xam ne dañ koy lekk tous les jours yëpp. Ñun jàpp nañ ne état dafa war a taxaw ne kenn amul droit ëppal ci. Kiy jaay war naa mos, waaye warula xamp. Su xampee rek day loraate. Ndax état day ay jaay perte, waaye itam day ay xaabaabal di jaay lu ëpp. Looloo tax ñu jàpp ne su état yaatalee produit yi nga xamante ne bi mooy produit de première nécessité yi, bu boobaa njëg li dina gën a yomb lool, te état dina mun a wàññi njëg yi te du génnee xaalis. Parce que état day ragal toujours wàññi, parce que day foog ni su wàññee rek day dugal xaalis, waaye bu xoolee prix yi def seen structure rek, incha allah njëg yi dina mën a wàññeeku te état du génnee xaalis.
Beneen laaj, Momar Ndao, moom mooy xam nga ni boulanger yi temps yi rek def nañ sortie di wax ni ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu métti, charge yi métti na ba tax na boulangerie yu bari tëj nañu. Ñu si doon alerter nguur gi pour taxaw si seeni jafe-jafe. En tant que consumériste, naka nga gisee alerte boobu nga xam ni boulanger yi lancé nañ ko?
Waaw, boulanger yi daal man gis naa ne daal ñoom daal seen mbir daal vraiment dafa xaw a doy waar, ndax lu ëpp 30 at a ngi nii, chaque année di nga dégg ñaar wala ñett wala ñeent wala juróomi yoon yoo xam ne boulanger yi nee nañ dañuy grève wala dinañ yokk mburu mi wala nangam nangam nangam. Te il faut ñu xam dara, njëgu mburu ñu ngi ko tibbee ci farine. Farine ci boppam su ko état bi wàññee dañuy calculer ñaata la war a doon ci li nga xam ne moom mooy mburu mi. Bu ñuy xayma njëgu mburu dañuy oo expert boulanger yi, oo expert consommateur yi, oo administration, ñëpp toog ñu xayma ko, calculer yépp ba mu ne coop, ñu ne kon comme nii la leen di dikk, état day ay jaay perte, kon lii ngeen ko war a jaayee pour que du ngeen lor consommateur bi te du ngeen loru. Donc noonu lañ koy defee chaque fois. Buñ ko defee conseil national de consommation ba génnee prix bi, su fi dara changé wut loo xam ne war na tax njëg yi changé, kenn waru fee taxawaat di wax naan nañ changé prix bi.
Te boulanger yi nag, chaque année nag, chaque jour ñu sonal ñu ci ay dañuy nañ ñi tëj ak ñi dul tëj ak nangam, te chaque jour nga gis boulangerie yu bees ñu fi taxawal. Kon jàpp nañ ne boulanger yi dañu war a jël mbir yi Sénégalais yi ñu respecté leen. Bu ko defee, su fekkee ne dafa am loo xam ne moo changé, lu jar ñu wax ne dañu war a changer prix yi, ñu ne waaw. Waaye bu fekkee dara changé wu fi lu tax ñu war a changer prix yi, kon nañ continuer liggéey, ndax nañ xam ne ba ñuy fixer prix yi, seeni expert toog nañ, ñun itam suñuy expert toog, expert administration bi toog. Loolu daal lañ mën a wax ci boulanger yi.
Voilà, Momar Ndao, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci tontu bi nga xam ne tontu nga ko suñuy laaj.
Jërëjëf, madame.
Voilà, merci beaucoup Momar Ndao. Maa ngi fàttali ni yow yaa jiite ASCOSEN, nekk également président de la Commission nationale de régulation des loyers des baux à usage d'habitation, ñu gën ko xam ci CONAREL. Jërëjëf Momar Ndao.